Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ci sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci série bii di Infidèle, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag, ñu ngi ñuy won ni ñaari taxawaalukat bis bu ñu sëyee du yomb ñu am lu baax, te divorce mën na ci yomb. Li koy waral nag mooy ku baaxul du yomb mu wóolu kenn, alors que sëy dafa laaj confiance bu baax. Sàmmal sa bopp loo mën ci lu ndaw yi di yàkkamti léegi, ndax bis boo xaaree ba mu lew la mooy dàq fuuf, te di nga mën a siggil sa bopp ak sa famille, teg si gagné respect bi nga mérito. Parfois xale yi sax ñoo ñuy tane. Ki nga bëgg ba nangu sëy ak moom, problème warta tax ngeen dëkk ci di guerre, ku ci nekk di ñàkk matale li ko war ci moroomam. Jafe-jafe mënul ñàkk, te bu ko waxtaan saafaruwul, tongoo mënu ci dara. Bis boo juumee ba wone yenn kanam yi, ndax dina safati dara booy won ki nga nekkal fi mu la toll bis boo leen juboowee? Sénégal xamuñu ku nekkoon ci yoon bu bon mujjee changé. Li ñu xam ci yow ci lu bon rek lañ lay xoolee. Ngay def lu baax, ñu naan pourtant nangam la fi nekkee woon démb, gëmul dara. Si jigéen ñi nag la gën a méttee, ndax dem nañ ba jàpp ni ku sëy ba tas sax waratul am ay principe yu baax, waratul bañ caaxaan. Dëgërlul rek te dem, ndax ni mu amee ñuy wër lu bon, noonu la amee ñuy tànn lu baax. Xam naa fii lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.